Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama xarit, sama soppe Cheikh Taalif, gëj nga may dégg de. Ku askani moom ku nekk si te jaamu yi, jaamu Yàlla koy gëj a dégg. Neen def bàyyi si jàmm, alhamdulilah. Dama lay laay biir ay mbir la laay biir, moo tax ma lay woo. Ay jàmba mu la bëgg a xamal na la Macky Sall dana bokk ci élection yi, waaye Ousmane Sonko dana ko duma du muy métti. Wallahi la si lay la ñoo wax ne Ousmane Sonko nan lay daane Macky Sall sur élection yi. Ousmane Sonko bu bëgg a daan Macky Sall dëgg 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 sur élection yi, Ousmane Sonko yëre bu weex lay sol sur élection yi. Bu ñu ne Macky Sall wote na rek, bu ñu ne Macky Sall bokk na rek, Ousmane Sonko dana jënd ceeb, dana jënd, moo xam mu jënd une tonne ceeb, moo xam mu jënd saako ceeb yu bëri, saraxe ko. Bis boo ko defee ku bokk ci ñoom, bis boo ko defee, wallahi la si la ilaha illa Ousmane donc mooy nekk président Sénégal. Kenn mënu ko tere nekk président Sénégal. C'est yére bi weex lay sol moom bii wote rek sur élection yi na sol yére bi weex. Keroog ba muy daan Macky Sall yére bi weex tal tal la sol sur élection yi, na sol yére bi weex tal. Comment na der apa bala ñu def bu Macky Sall mu wote na, bu Macky Sall bokkee moom na dañ jënd ceeb saraxe ko, ceeb la ceeb lay jënd saraxe ko. Boo ko defee daan Macky Sall jël bu am benn werante. Su nga suur ba mu ko daanee keroog suur boobu lu mu wàcc su ndox kenn xamul toll, ndox dafa wàcc ba martal. Bu Ousmane Sonko daanee Macky Sall ndox dana bëri de, ndox mu bëri mooy wàcc foofu. Voilà, kerek laay gis alkaati yi ciblé di manifesté wu say alkaati yi ciblé bu man bu Ousmane Sonko gagné. Wallahi la si laa ilaaha illallaah laa gis ay takk der yi ciblé keroog ba Ousmane Sonko daane Macky Sall, laa gis ay takk der yi ciblé. Maa ko gis jaxran nii. Man du ma doon wax nag, du ma doon wax nag, waaye lu ma gis ne si am na ñeneen kilifa yoo xamante ni dem nañ si ay kilifa yu génn àdduna. Wallahi li si lay la